Castré. Pédophile, pédophile, pédo, pédo, pédophilie. Boo leen tëjoon 100 at du tax ñu wér. Boo leen dóoroon ba seen làmmiñ bi génn du tax ñu wér. Feebar la. Pédophile, pédophile, pédo, pédo, pédophilie. Benn yoon avertissement, ñaari yoon avertissement, ñetti yoon yóbbu la gànnaar ci naar yi ñu tàppal nga yomb. Jàmm ne ñooy. Benn avertissement, ñaari avertissement, ñetti yoon ñu boole la médecin yi ñu opéré la nga yomb. Jàmm ne ñooy. Buñ la jàppee nga tëddee ay xale, moo xam góor la moo xam jigéen la, boole la ak médecin yi ñu castré la nga yomb. Jàmm ne ñooy. Ils sont malades d'une maladie incurable. Faut trouver une solution durable. Feebar la si ñoom. Ku njàpp di ngay siif jigéen, mbayekataan jigéen, yóbbu la gànnaar ñu tàpp la ni xar nga yomb. Jàmm ne ñooy.
Waaw.
Solution durable.
Salaam, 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 salaam.
Jàmm ne ñooy.
Waaw.
Même si on les tabasse à mort, même si on les emprisonne Jàmm ne ñooy.
Ma ñëw. Waaw, salaam.
Il faut les castrer.
Kenn du Souleymane Faye. Ku ñu jàpp ngay siif jigéen rek, dañ laa war a yóbbu ñu tàpp la, jàmm ne ñooy. Waa kay Souleymane Faye, may ma ma ñëw, dama bëggoon mbokku sénégalais yi déglu ma ci loolu. Jumaa mubarak, jumaa mubarak, mbokku sénégalais yi. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ju mat sëkk, di ko ñaanal président Macky Sall, di ko ñaanal kilifa diine yeeg yu aada it, di wax président Macky Sall yal na yen wi oyof ba mel ni sama musóor bi. Waa kay bàkkal ma ko sama rakk ji. Waaw kay, ma waxaat ko, ma defaraat samay jàjj ndax dama nar a sàjj. Ok Macky, yal na la Yàlla defal jàmm, président Macky Sall. Kontaan na ti ci yow de, dañu kontaanati. Afrique ba mu soxlaa pikiir dangaa bokk ci ñi ko ñëkk a demandé ndax sa peuple. Sàll ngaari ba may sa néeba yi, sa dëkkandoo yi muy Gambie ak Guinée Bissau. Jërëjëfati, yal na Yàlla yokku xel mi, bàyyi la ak moom, musal la ci bii ak bii ak man.
Ak man.
Waaw koy sama rakk ji, ma defaraat sama mbubb ndax dama bëgg a ñëw sàjj ci kaw Ousmane Sonko. Ñëw nag di ko wax ni yaa yey Sall ngaari, yaa yey. Mani doo denc lu baax pour sa réew, yéena leen ko ñu ne bëgguñu. Nga am néeba yu nekk fii Afrique bëgg ko, danga leen koy jox. Nañu ànd ñun ñëpp ñu dem pikiiru xeex jàngoro bi comme ni ko àddina bépp di xeexee. Indil nga ñu ko Sall ngaari. Yal na Yàlla yokk sa fan ñu fekkee. Ñun sa soppe yi, sa noon yi sax fekkee. Ma ñëw nag ci Sonko mu ñàkk jom meeg équipe am bu ñàkk jom muy Pastef. Ana Sonko ko yab. Sonko sa wax yi ngay def jikko yeewu. Sonko lan la? Sonko sa wax bari na. Sonko ci ku war a yor réew. Sonko kàcc gi ñuy kàcc ñuy ay magum jëm. Ma ne la gros ass woman, man maa jàkkaarloo yëg di la seetaan. Sonko nga may fen di fen sénégalais yi. Ma wax la benn baat ni la yaag say ñoñ ni la Sénégal dafa am ñu am xel ñu fi Yàlla bàyyi. Sonko da nga dul wuy ji. Sonko Sénégal gépp ñi ngi xaar nga wuy ji, setal sa der bi. Sonko mani Macky Sall dinga ko wàcc ba mu set. Yaa cuq sa engine mu neex nga dawal ba ca Adji Sarr 20 ans, 47 ans, xawma 48 ans. Sonko nga jàkkaarloog ñun dina fen. Nañu summi sama mbubu député 10 heures, 10 heures et demi, xawma 8 heures et demi maa nga fa. Nga ñëwaat jàkkaarloog ñun di ñu fen te ñu sa nawle di say ndey. Sonko loo xewle? Sonko koo yab? Sonko génnee ci Macky Sall réew mi yépp nee nañ nga wuyu ji nag, nga setal sa bopp.
Boo demul it dinañ la jël si, ndax doo maarol bu baax. Lii ngay def nii wonewul benn nag respect boo respecté sénégalais yi. Yaag sa ñoñ ngeen di lakk, nga ragal, nga tiit, nga lox. Nee nga jàmbaar nga, danga bëgg Sénégal. Jàmbaar yëpp jaar nañ kaso, baby. Fayda yëpp they pass to jail. Sonko, looy tiit, looy ragal? Mbaa du daf nga fa def dara? Yow ak Yàlla ak aji bàkk la démb, nga bàkk gouvernement bi. Waxuñu yooyu. Ñu ne Sonko, nga dem nga kilin sa bopp. Bu fekkee ni waxu man ni yu newu ci, te xam nga ni yow dañ la doon maase rek. Waaye Sonko, demal nga wuy ji, waaye gindi gindi sa mbokk yi la topp. Nga ba wax ju bari ji nga nekkee di daaneel sa bopp bés bu nekk. Xale ba moom salon bi bu nee guy ga nga ni daqaar ga. Ngay wax ak ñu am xel, Sonko. Ñi lay yedd, ñiy wax ak yow dañu jaaxle, xamuñu luñ lay wax. Bés bu ne ñu wax loola lu la fel, wala ngay waxal sa bopp lu la felloo. Négro nga juddu barki démb 74 xawma 75. Sonko, nga ñëw di jàkkaarloog man di ma fen, di fen réew mi. Ajee nga taxaw démb dafa dem bàkk la mu waxoon ma nga ca. Sonko, yow joxoñoo aji de, yow Macky Sall ngay joxoñ, di indi politique, di ñu tuur la ndëm. Ñun dañu xam li xew, dañoo wër àddina warngal képp. Politicien bu am problème ak ñun néew di doole ji nga indi politique. Ñun politique ñu ne nga dem nga kilin sa der bi. Sonko, setalal sa der bi ngir Yàlla. Danga tooñ ba pare di tooññar bi ba ngay dem, ndax sénégalais yi dañ lay yëg, ñu ngi ñu tëj. Nga dem fekki xale bu ndaw mu jiiñ la viol, nga ni Macky Sall la. Ñu am xel xanaa ñoom. Yow Sonko, yow Sonko, yow li ngay wax xam nga ko. Say ñoñ ñi ngi lay jéppi de. Demal nga wuyu ji laa wax. Maa ngi ñëwaat nag ci kanam, ndax dama war a am benn émission bu ma def. Damay dagg wax ji fii desal, mais ñu ne Sénégal gépp nee nañ nga wuyu ji.
Ku ñuy tëkku.
Ku ñuy tëkku dangay teggi. Salut.